أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم.
Saar bi am na baat yu am solo yoo xamante ne junj na ko. Ki nga xamante ne yàgg na toog ak mag, naan ko kat kër ga manqué na dépense, daf ko naan demal nga bëri looy jàng Alam Nashrah.
Saaru dépense la.
Waaw, saar la boo xamante ne bu baax la ci dépense.
Wallaay ndeysaan.
Waaye tamit nag na nga ko jàng te sellal ko. Loo gis lu ne dafa am yoon. Waxuma la dara, waaye Njaga, Fatiha booy jàng te Yàlla rekk tax. Wóor na ne tey soxna si, la ma waxoon sama waaja rek. Soxna si dafa ñëw ne ko ah man de dañ maa ndeyale te dama war a wane sama bopp. Ba sama soxna si ñëwee wax ma loolu, ma ne ko ah buñ la ndeyalee te matoo ndey da ngay toog nag.
Wax dëgg Yàlla.
Waaye nag buñ la ndeyalee nga bëgg ñu poñe ñun bàyyi la ñu bés bi te yoruñu.
Ah, dana métti de.
Dang ñuy sonal. Kon nag tabarkal.
Pourtant jigéen ñi lu ci ëpp moom bu ñu leen ndayalee seen borom kër lañuy poñe de.
Moom la ñuy bàyyile Wallaay ndeysaan.
moom la ñuy bàyyile de. Ndeysaan.
Moo tax soxna yi saay bu seen borom kër amee jàmm rek, donte ne yorul, waaye xar kanam ak wax ju lewet gi nga koy wax, nga xamante ne yàggoo ko tawat soxla, bés boo demee addu tawat ko soxla rek, day xam ne kat tey saawaay ku daanu woon laaj tey
bu laajee, waaw, bu laajee rek soxla na.
Wallaay. Léegi nag dana ko jaral nag kër kër yi. Waaye ki nga xamante ne foo ko fekk day dëkkee di laaj, ku mel noonu nag tabarkal la di wax ne rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. A'udhu billahi kalimatillahi tamma. Bismillahi alladi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa samiul alim. A'udhu billahi min shaytaani rajim. Kon xaaj Njaga, sama borom subhanahu wa taala mi ngi wax ci suratu Sharxi dina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xanaa ibbiwuñu sa dënn wala sax tijji nañ sa dënn, yamu ci ñu sippil la sa bàkkaar. Am ñu koy firee ne sa bàkkaaru xeet, ndax Sayyidina Muhammad amul bàkkaar. Mu ne bàkkaar la woo xamante ne diisaloon na sa gannaaw, waaye yamu ci, man maa jël sama tur lëkkale kook sa tur ba fuñ ma tuddee man Yàlla tudd la fa. Man lii man Yàlla maa la ko defal. Mu wax ko ci biir saar bi ne ko bàyyil xel ne saay bu jafe-jafe taxawee la ca kanam ay yomb-yomb lay doon. Maanaam saay bu naqar taxawee bàyyil xel ne bànneex moo cay topp. Comme la bukki waxoon. Moom daal bu bukki xiifee day ree ba daanu ci suuf. Ñu ne ko yow yaa ngi xiif di ree. Mu ne dama xam ne Suur a ngi ñëw.
suur a ngi ñëw.
Waaye bu suuree nag jooy-jooy yu metti, xam ne xiifa ciy topp. Mu ne ko yemu ci nag, saay boo sottalee li nga def li ngay def, na nga dem nga ñaan, dëkkee di ñaan, waaye bul ca yem. Foo fuñ la fekk nag Seydina Muhammad na ngay ñàq di dundee, yore sa liggéeyu bopp. Waaye nag jëm na ci sa borom yow Seydina Muhammad lu ñuy tuddee ak toroxlul. Kon Njaga, ñu déggee na ci ne sëñ daara dafa war a liggéey ak keneen ku dul sëñ daara, ndax Yàlla dafa ne wabtagu min fadlillah ci suratul jumaa. Moo tax borom bi di wax ne alam nashrah, tijji nañ laka waral la yow Seyduna Muhammad sadraka sa dënn.
Wa wada'na, ñu dal di lay sippil, teggil la, anka, waral la, yow Seyduna Muhammad, wisraka, sa bàkkaaru xeet. Waaye nag ki nga xamante ne déggam dafa gàtt, danga koy firilee ni mu ko bëgg déggee rek.
Fi dégg-déggam toll.
Ci dégg-déggam. Wisraka, yow sa bàkkaar, yow Seyduna Muhammad. Alladi, bàkkaar la woo xamante ne anqada, dafa bokkoon ca la doon diisal diisal zahraka, sa gannaaw. Mu ne nag wa rafa'na laka, ñu yëkkati waral la dikraka, sa tur. Ba boo ne allahu akbaru, allahu akbaru, booy liqaam, nga ne ashhadu an laa ilaha illa allahu, boo ci tegul wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, du mën a wér. Boo ne allahu akbar, allahu akbar, booy nodd, ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, boo ko ci tegul du wér. Boo ne attaxiyaatu lillahi, azzakiyaatu lillahi, altayibaatu alsalawatu lillahi, assalaamu alayka ayuha annabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Boo ne ashhadu an laa ilaha illa allahu, boo waxul wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah du wér. Nga wax ci ñaari rakka yi taaya, nga ne man sax taayewuma waaye liqaamuma. Te julli la la cay dugal mooy allahu akbar. Allahu akbar nag boo ko tàllalee, faram fàcce ko, yaatal ko, mu jox la laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kon laa ilaha illallah bu àndut ak Muhammad Rasulullah, mbir ma du wér. Kon Yàlla moo ne ko wa rafa'na, danañ yëkki la ko waral la, yow Seydina Muhammad, zikraka, sa tur. Mu ne fa inna maa al usri, ànd nag jafe-jafe boo gis nag, yusran, yombaa cay topp, lu neex, bànneex. Inna maa al usri, mu bamtu ko, ànd nag jafe-jafe, yusran moo yomb yomb moo ci topp. Borom bi subhanahu wa taala ne ko nag fa ida faragta, foo soo sottalee, fansob, mu ne na nga saxoo dëkkee di ñaan te tey liggéey. Wa ila rabbika, jëm na ci sa borom, lu ñuy tuddee nag farghab, nga toroxlul ko. Kon Yàlla dafa bëgg jaam bi nga xamante ne même soo koy ñaan sax nga xaw a maanaam ci waxin donte ne.
Nga mel ni kuy ñaan.
Mel donte ne Yàlla amul yaram buy daw.
Waaw, mais jaam bi sax boo koy ñaan am na noo comporté, dafa am sàrt ñaan.
Waaw, mi ngi mel ni ma ñëw ci yow Njaga. Tey Njaga li mu yor, lu mu ko soxla soxla soxla, am na nit nu muy dugg see façon xeetu ñaan la muy bu koy yëkkati di ko jox sax du ko Ñëw ne ko Njaga, neexul ba neexul, waaye kenn musuta yëg sama soxla.
Du ko tey, wallaahi.
Maa ngi lay yëgal ne nag sama soxna dañ ko war a opérer. Te maa xalaat ne musuma sukk ci kanamu kenn xamal ko soxla bu toll nii. Njaga di ne ah saa waay de moom wax dëgg Yàlla xamee ma ko ci caaxaan. Daal di yëkki jox la. Waaye ñaan sa borom nag da nga ko naan borom bi, wallahi la azim, ci sa màggaay, sa tolluwaay, xam naa ne bàkkaar gi bootu sama diggu ginnaaw. Waxuma la àllaaxira sax sori na, waaye boo ma ko jéggalu ci àdduna tey, boo wuññee sama jëf ñëpp xeeba di ma.
Xool sa maam Cheikh El Hadj Malick ba muy ñaan Yàlla dafa ne ko inni faqirun wa miskinun wa munkasirun maxtaaja gayraka fi taysiri awsaari.
Ndeysaan. Ndeysaan. La ilaha illallah.
Xool, abdun zalilun faqirun xaashiun wajilun zu jazain ashifun yallahu yallahu.
Li mu dajale foofu dafa bare sax.
Kon nit dafa am nooy ñaane, dafa am sart ñaan soo bëggee Yàlla may la.
Ah, mi ngi noonu xaaj Njaga. Kon xaaj Njaga firi na woon la des ca maanaam geen ga. Kon loolu lañ leen indiloon, xamal ne suratu sharxi muy alam nashrah, loolu la leen indiloon. Xam nga xaaj Njaga, léegoo léeg daanoon naa ko gis ndeysaan ci yenn ñoo xamante ne dañ daan bëgg mbir ma jag lool. Xam nga junjaloon naa la fii ci émission ne la bëgg a leeral ba mu ëpp da lay jural lu ñuy tuddee mujjee yàq. Xam nga aro ay ca xanaa gisoo nga bëgg ko déggale ki nga xamante ne dafa war a jàng alquran. Xaaj Njaga, xanaa xamuloo ki nga xamante ne dafa xëy déglu maanaam Cheikh Mahmoud Halilul Xusari wala kenn jàng alquran comme niñ koy defee aaye bés bi.
Yow mi toog di déglu, yaa ëpp tuyaaba ki toog di jàng alquran. Ndax lan moo ko waral? Yàlla moo ne ci alquran: wa ida quri alquran, mu ne fastamiu lahu wa ansitu, mu ne laallakum turhamun. Mu ne jëmmi xerawlu googu ngeen di xerawlu ak teewlu ngir màggal seen kàddu borom, Yàlla nee na mënees naa cee yërëm jaam yoo xamante ne safara lañ waroon dem, ma yóbbu leen aljanna.
Allahu akbar, Yàlla baax.
Nee na jëmmi xerawlu googu rek ngay xerawlu. Waa léegi nag ki taal telem, yow fajar, am yitte yi mu waroon dox, ne kat faaw ma teewlu alquran ji Maxtaar di jàng.
Kenn ëpp ko fay.
Léegi nag kooku nag, waxuma la aaya, yonent bi nee na nammuma ci aaya, waaye alif xarfu boppam la, 10 tuyaaba la, lam bi 10 tuyaaba la, mim bi 10 tuyaaba.
Xaraf bu nekk 10 tuyaaba.
Xaraf bu nekk, fatiha, kontel fatiha ba ci wala dallin, xaraf bu ci nekk 10 tuyaaba, ñaata la lay jox?
Allahu akbar.
Léegi ki nga xamante ne daf laa jàngalal benn xisib muy xaaj suuf, sabbi xisma ba naasi, kooku ñaata xasanaat lay am?
En tout cas bu fatiha bi moom, su fekkee da nga ci boole amin bi, 129 la lay jox. Latif. Xaraf yi loolu la lay jox su fekkee ni da nga ci boole amin bi.
Waxuma par benn de. Déjà bismillahi rahmani rahim, boo ko compté ba siin, mimara, liif, lam, lam, asaxeer, liif, lam, ra, ba ci mimara gu mujj gi, nga compté ko par 10, 20, 30, 200 la lay jox.
Allahu akbar.
Bismillahi rahmani rahim rek, say boo nee bismillahi rahmani rahim, nga am 200 tuyaaba.
am nga Allahu akbar.
Léegi liif bi ñëwagul, lam bi ñëwagul, ba ci alhamdulillahi rabbil alamin.
Ba ca wala daalin amin ja.
Ba ci wala daalin amin bi, xaraf bu ci nekk, yonent bi nee na xaraf bu ci nekk la la Yàlla di fay 10 tuyaaba.
Allahu akbar.
Léegi alam nashrah bii ñu jàng tey, ki toog di ko déglu moom la mu am ci ay xasanaat.
Kenn xamul mu
Dañ ko koy doubleel. Ki xam nga ki jàng moo am benn bu nekk 10, mais kay déglu moom double ba la am.
Dañ koy triple.
Léegi ka nga xamante ne nag moo gën a ëppale te sakkanle mooy ki nga xamante ne dafa tële waaye tey jéem.
Allahu akbar.
Xam nga yow doo ñëwee da nga naan bismillahi rahmaani rahim dem sa yoon. Mais kii danaan bismillahi jëmmi jéem boobu ak xool bi muy xool téere bi, ñetti payoor la ci yam.
Kon day dëgg dëgg, kon daal dëgg dëgg Yàlla ubbi na bunt yu bare bare yoo xam mën na cee jaar.
Ku dem safara yow la de.
Wax dëgg Yàlla, ku dem safara yow la neex.
Moo tax yonent bi nee na ñëpp dinañ dugg aljana ba mu des ki bañ. Saxaaba bi naan: waaw, yonent bi li muy wax nii? Mu ne ki bañ mooy ki nga xamante ne daray mbaax safu, foo ko fekk ci mbon rek lay dox.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Mbon mooy koo xamante ne benn balaa moo gën a mën a am jàmm tas ñaari diggante. Bi ko ñetteel mooy koo xamante ne ca la muy xëy mooy ci maa mën yi rek, sama wujj bu mu am jàmm. Bu ko defee mu dajanteeg xaj njaga, mu jël àlluwe xànc bi di xoos rek, di rëdd, dal di teg ci ànd ba muy boy rek.
Xol bi tàng.
Ñaar ñi fu ñu gisante wala mu jël la muy jël rek teg ko ci ñaari yoonu selebe yoon.
Allahu akbar.
Kii jaar ni, kii jaar ni, léegoo léeg mu jël turam def ko ci picc naawtal ka, kii jaar ne la di dox di waaxu rek.
Wallaahi.
Tey wër di woqatu.
Wallaahi.
Kon yii nit ñi di ko dëkkee di ko def, mal asaf.
Jàmm daam.
Doo ci am mukk jàmm.
Waaw, jàmm daam mukk.